Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax ba ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd ji nga xamante ni bu nee sëtug Serigne Sidi Muxtaar bi nga xamante ni xel yëpp dafay dem ci jëmm ji nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Gaydel. Alhamdulilah biñ jàkkaarloo waat ak moom, fas yéene waxtaan ak askan wi gannaaw jullit tabaski. Ngeen gis image bi nga xamante ni ay téeméeri téeméeri jullit topp nañ ci ginnaawam di ko roy, yaakaar ko fii, yaakaar ko fële, wóolu ko itam. Du nen, du hasard, ndax xam-xam moo tax, waaye tamit topp Yàlla, ragal Yàlla, ba pare xam yoon wi nga xamante ni fi la ñuy jaar pour jubale fa nit ñi. Looloo tax réew mi soxla ko, réew mi di ko ndamoo, réew mi tamit dañuy soxla ku mel ni Cheikh Bara Gaydel mii. Looloo waral Allô Sénégal à chaque fois daf koy seet si ngir waxtaan ak moom. Actualité dab ñu, ñu gis ni meeting bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko war na ko woote tombeek anniversaire am le 15 juillet. Du hasard, le 15 bi, samedi bi, Ousmane Sonko ñu ni dañ koy samp ngir wonal candidature am. Ñu préfet daal di dàq loolu, bañ ko. Waaye booba gis booba léegi yéen a gis barricade yi ñu teg kër Ousmane Sonko, ñu ngi koy gën a yokk. Yéen a gis boobu ba léegi Ndakaaru Njaay, gendarme yaa ngi fi fees dell. Dafa mel ni seetlu nañ ni jàmmarloo dafay am heure bu xale yi ne dañuy génne Sonko, takk der yi bañ. Jàmmarloo bu amee, deret dina tuuru, ay bakkan dina rot. Ca lañ nar a jëm suba. Dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, waaye dinañ waxtaan ak sëriñ ci Juan Branco mi nga xamante ni digganteem ak France neexatul, ndax gouvernement bu France moo jug léegi porté ko plainte, ndax gis nañ ni nee nañ dafay yàq seen image. Duñ fàtte itam Adji Sarr mi nga xamante ni coow li fayagul digganteem ak Sonko, mu jug di porté waat plainte moom ak geneen jëmm. Mu mel ni tamit jàmmi réew mi wala stabilité réew mi daf koo faaleetul. Dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Duñu fàtte mukk inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xale yi nga xamante ni des nañ ci géej gi, dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, ndax am na ñoo xamante ni fa ñu teer neexu leen, ñii teer Ndar, ñii teer Maroc, ñii teer feneen ak feneen. Sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom, ndax Cheikh Bara Gaydel mi ngeen jàkkaarlool ca julli ga, bi mu demee ca tool ya ca àll ba, ba léegi mi ngi doog a dikkaat, mi ngi doog a jàkkaarloo ak askan wi. Askan wi namoon na ko, waaye tamit Allô Sénégal namoon na ko. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh Bara Gaydel mi nga xamante ni moom la ñu yaakaar, mu nuy mbokki internet mi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'minina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin, amin yaa rabbi jaay sayyidina Muhammad. Maa ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaye maa ngi ñaan bu baax di ko gën a ñaanal moom Sëriñ Muntaxa, ndax ñaari bis yi ñu passé nii, muy yendoo si kurlaax ba jant so, kenn xamul nga ni li ci nekk ak fajo aaja jàmm yi ci nekk.
Waaw waaw.
Démb mu defaat bisu xasida boo xam ni man personnellement man xam naa ni man bis boobu am na lu ci Yàlla yokk sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Am na lu ci Yàlla yokk sama martaba, man leer na man naññi.
Wallaahi wallaahi.
Ndax surprise yi ma ci am démb dafa xaw a bari trop trop, moo tax ma xam ni Sëriñ Muntaxa ku jara ñaanal mu yàgg fi la.
Waaw.
Bisu xasida gi ak bisu sikkar gi, kenn ku ne xam na ni li muy yokk ci ay ngëneel ak i daraja ak jàmm ak sutura ci réew mii, buñ ko nit ñi xamoon, addina béppay boole ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér.
Waaw. Waaw. Amiin waay.
Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, sëñ borom yokk leeram tas ñu ci barkeem. Waaye di nuyu mbokki réew mi yépp, di nuyu mbokki biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw. Di siyaar mboolem koo xamante ni rek bokkoon nañu yow julli gi, di la baalu àq te di la baalu àq te di wax salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Allô Sénégal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Cheikh Bara Gaydel, waxtaan bi dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ni moom mooy tàmbaliment bi, mooy bunt bi. Dafa am loo xamante ni da nga génn lu te mi ngi bëgg a yàgg bi ngay wax ni yaa ko dàq ci réew mi. Ku Yàlla bind ci réew mi wala muy noyu ci réew mi, gisoo koo xamante ni tolloon na fekk yow ci wàllum seet. Te bi nga ko waxee ba léegi gisuñ ku ko weddi, gisuñ ku génn sax teg lu mel noonu ci table bi. Mu mel ni itam dëgg la, te dañ koy continuer di dëggal ci wàllu seet gi nga xamante ni amoo ci maas ci jamono ji ñu toll.
Gis nga mbiram seet, mbiram seet laa la wax.
Waaw.
Fii ci Sénégal, awma ku ma ci yem ak ci àddina. Loolu wax naa ko, waxati ko.
Waaw.
Nopp yu tax yi.
Waaw.
Yéen lay bëgg ngeen fàttali seen nopp yi ma wax yéen, dama ni.
Waaw waaw.
Mbiram seet fii ci Sénégal, fii Sénégal, fi Sénégal gi ñu nekk. Dama jël la mbiram seet, mais xam-xam laa xam-xam.
Waaw.
Gone yii ma gis ci jamono tey jii, awma ku ma ci yemal ci wàllu xam-xam. Ginnaaw ba ma donnoo sama juróom-ñaari maam yi.
Waaw.
Doon Sëriñ Ñaan, doon Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke.
Waaw.
Doon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci wàllu baatin ak saahir. Ñu yóbbu ma, ma jàngi la ma war a jàngi, xam ko.
Waaw.
Ñëw fees dell xam-xam. Am na ci loo xamante ni du ma ci yem ak ku Yàlla bind fii ci réew mi. Seet ak listixaar.
Waaw.
Wax la lu sa kanam, sa ginnaaw, li ngay bëgg a dund. Man Cheikh Bara Gaye de fii Sénégal maa ko fi def, comme neex comme naqari. Seetal nit.
Waaw.
Ba mu tiit wala seetal nit ba muy jooy.
Waaw.
Def naa ko miraaran ay doomu aadama yoo xamante day jàpp ne damaa jàkkaarloo ak ñoom. Loolu nag may Yàlla la. Man Yàlla damaa may. Bay boo nit ñi naan ki lay ndam wala dama, mais man Yàlla suñu borom dafa maa may ba ma xam ni kii am na lu ko Yàlla def, Yàlla damaa may. Ku Yàlla may nag nga wax.
Waaw.
Ginnaaw sa morom doomu aadama dong moo lay may nga koy tagg. Wala nga koy wax ay baax baax, waxutuma la nag ki ñu bind, waxutuma la ki bind doomu aadama yépp nag, bu la bàddilee da nga xam ne la bàddil.
Mais sëñ bi.
Dama ni.
Waaw.
Seet ak listixaar ci réew mi amu ko ma ci yemal ci àddina.
Nangu nañ.
Loolu na leer.
Na leer. Mais sëñ bi, donn sa maam, doon sa maam moo ko gën, waaye doon nga sa maam sëñ Sidi Muxtaar, waaye tamit donn nga ko. Ci ndoneel googu la ñuy tàmbalee, mooy fas gi nga xamante ni yaa ngi ciy def di ci dindi ngërmande jógee na fu ne tàbbi ci yow, ci ñu jaarale ko ci fas gi. Fu ne yaa ngi fay jëlee résultat ci fas gi nga xamante ni yéeme na ba foo ko takk weesu ko.
Gis nga xam-xam.
Waaw.
Dafa am lu ci dimbal doomu aadama.
Dëgg la.
Muy nga jàngi ko.
Waaw.
Ñii dañ leen koy sol.
Waaw.
Ñii dañ leen koy ilham. Ñett yooyu yëpp nag Yàlla dama ko defal man.
Ay day day.
Ba ca toppin mooy.
Waaw.
Ñaani waajur dafa baax ci kuy sàkku xam-xam.
Dëgg la.
Ñaani waajur dafa bokk ci borom xam-xam.
Nangu naa.
Nit booy sàkku dara, na nga fexe ba say waajur ñaanal la ci. Muy ko góor ki di ko jigéen ki. Bu fekkee da ngaa jëbbul, nga fexe ba sëriñ bi nga sukk jëbbul la, nga tërbiyee ko ba mu gërëm la, sant la, gërëm la. Su boobaa lu yónni da nga koy jot.
Waaw.
Ginnaaw loolu yooyu yëpp man Yàlla dafa defal dafa lay sama jëmm yi. Am naa sama ngërëmal waajur wu góor ak wu jigéen. Am ngërëmal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke.
Mbacke.
Mu am yu mu def ci man yu bari yoo xamante ne sax waxoon na ma boo amee 40 ans.
Ndeysaan.
Ay junni ni dañ taxaw sa buntu kër bëgg laa gis ba jant so di la ma teg bët.
Laa ilaha illallah.
Egg nañ ci.
Waaw waaw.
Bu ñu ne dugg si fii lu nañ ko daj.
Wallahi.
Waxal mu jël si ñoo, waxal mu jël si nangam nangam, dafa am loo xam ni ñaani wali la, man sañu ma koo bañ. Fu ma nekk ci réew mi ak kër gu ma nekk dañ koy rang, loolu moom c'est fini ba ilaa yow mi diine abadan, moom day am. Temps bii may def ci écran bi nag di wax ak yéen.
Waaw.
Bis day ñëw dootuma amat jot googu.
Ay waay, déedéet waay.
Moo tax ñi xas ñaanlu ba noppi, ñeenaa leen.
Ndeysaan.
Ñi xas jëflante man dafa am ñoo xamante ni sens la nga jot ma téléphone.
Waaw kay.
Nekkun tamit ñëpp laa jëflanteel. Am na ñu bari ñu lay woon naan sëñ bi daa naqari, da ngay woo ñaar ba ñett mu coupé la. Déedéet, jot gi laa amut. Nit ki da ngay wax farata. Ba noppi li ma gën a metti mooy di wax ak kilifa naan dem naa ci sëriñ bu ne mu ñaanal ma. Damay essayer say mbir. Man maa yor lu ñu essayer, man ma yor xam-xamam mag.
Wallahi lu wér.
Yor xam-xamam bu walliw.
Te.
Man Yàlla dégg ma xam kenn dana ma naan essayer. Képp ku nar a jël samay gàllaaj wala samay gàddu ko essayer, bañ maa woo téléphone moo gën.
Fas gi sëñ bi.
Wala ngay sangatu.
Waaw.
Ma jox la samay sangat nga boole ko yeneen sangat. Loo ma sa def ci àddina perte nga.
Nga ni?
Nañ di bàyyi xel yooyu. Gis nga fas gi.
Waaw waaw.
Am na gone yu fu daan génn di ko joxe, du ma ko bàyyi di wax mukk. Naan saa maam, saa maam. Fas gi saa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ci Touba Guy Mbind, xam nga wax day leer. Am na ay kilifa yu ko fekke. Cheikh Ndiaye fekke na ko, mooy bëgg na Sidi Mokhtar da yaa daa mel yoonu murid moom. Rawatina Touba, xamul Cheikh Ndiaye mu Sidi Mokhtar xam nga ko.
Waaw.
Bi may jox secret fas gi, wax naa la jamono yooyu képp ku tegoon ci sëñ bi kafteeru café takkusaan ba tamit du jeex ndax ñàkk ñu ko naan. Xam nga boobu kon mbooloo moo ñëwagul.
Déedéet déedéet.
Fas gi tari maam sëñ bi tari loo ma Rahman te bu ci boole fa bi ali fa bi ala rabbi kuma tukkusaan bu ko ci boole.
Waaw.
Ci la ma sëñ bi joxee secret rek fas gi. Fas gi nee naa li muy faj wàllum néew kattan moo ci gën a tuuti. Fas gi li muy faj.
Waaw.
Wàllum néew kattan moo ci gën a tuuti. Day faj ndigg li metti, paralysé, lekk gu bon. Fas gi da koy dindi dans 5 minutes nga taqale ko wàllum jàngoro yooyu. Surtout buñ la takkee xala. Surtout ngay gis sa soxna sa xol di bon wala ngay gis soxna doo ci maati dara. Fas gi képp koo xamante ne am nga jàngoro boo xamante daf laa arrivé sa maarum àddina muy wàllum néew kattan.
Waaw.
Wàllum takk xala. Biir bi métti, lekk bon, takkal fas gi.
Mais sëñ bi am na loo xamante ni sa identité la. Gannaaw fas gi dëgg la, xamee nañ la ko, waaye am na loo xamante ni balaa maa ñëw ci jaaro bi damay ñëw ci ndomb ak yi nga xamante ni sëñ bi ndomb ak milliardaire ku ko am fii la ñëw, te ki ko am nag sëñ bi bokkul ak ki ko amul bu abadan.
Gis nga ndomba gi.
Ndomb ak milliardaire gi.
Benn la fa ca man maa koy joxe.
Ci àdduna.
Benn la ci àddina.
Waaw.
Ca man maa koy joxe. Defaluma ay ndombay tul.
Déedéet.
Defaluma ay ndombay kaaraange. Loolu lépp dafa am yoonu boppam. Man ndomba gi maye alal ba ngay mën a faj buumu gàccee koo gis. Man moom laa yor.
Jeex na.
Ndomba gi maye alal.
Wax ji leer na.
Ba képp koo xamante ni boo xewlee sa biiri mbokk yow yaa koy njëkk a yëg, man ndomba googu laa yor. Ndomba goo xam doo topp ci kenn di daw ngir alli àddina. Ndomba goo xam kenn dootu la xeeb ci wàllu alal, ci wàllu àddina, moom laa yor.
Man sama famille, Yàlla dogal na man fu ma ne tëll nit ñi xam ne accident. Ginnaaw ñaani waajur, ndomb gi moo ma ko may.
Ndeysaan.
Du ma topp ci ginnaaw kenn. Mën na maa toog fii lu ma 2 mois. Du ma wàcc sama escalier yi.
Ndeysaan.
Te léppay dox.
Waaw waaw.
Nit mën naa ñëw fii ba di ma seet ba jant soo. Doo ma teg bët. Ndax damaa nekk sama liggéey. Mais képp koo xamante ne sangoo nga sangari 3 fan. Takk ndomba gi juróom-ñaari gaw gi. Cheikh Sidi Mokhtar xam na ne da ngay dimbalee ba ila mi waaye kenn dootu la dimbale ci wàllu alal te dootu toppate kenn daw. Li ñu xeebee nit ñi jamono toll nii, am ba yàgg amatoo, takkal ndomba gi, takkale nga ak moom.
Jeex na.
Li nga xeebee nii di wut ba sonn doo mën a am. Takkal ndomba gi, takkale nga ak loolu moom. Say mbokk moom ba ila yawmi diin abadan. Yaa xam ngay caat. Yaa xam mooy nit ko am ñàkk ko njariñ ba nit ñi xeeb la. Takkal ndomba sango sanga, ñi ko xas am laa la wax, ñi ko xas am guddiñ toll nii.
Waaw. Bokk ñu ki ko
jàpp naa ne koo ci fëgg ne ko nangam laa bëgg, mun la yebalal sa ñëwal wala nga yeble.
Mais am na loo xamante ni identité la ci yow. Parce que ku nekk génne na jaaro safewul, mais boo waxee nit ñi dañ naan la jaaroog Serigne Cheikh Bara, jaaroog Cheikh Bara Gaydel yi am na lum ci def lu mu waxul, ndax jaaro bi ànd naag càngat, ànd naag lu kenn xamul sax tamit.
Gis nga dafa am loo xamante ni gis nga nit jaaro.
Jaaro.
Bayre ak kaaraange, wala nga lijjanti ay kayit mu të. Wala nga toog ci place.
Waaw.
Ku fa ñëw nga xuloo moom.
Waaw.
Wala nga sarse place ba mu fees, sa place bu amul la ngay jaay qualité la baax na. Mais doo gis ko ne la sëñ bi ñaata.
Amoo bayre.
Loolu dafa am lu koy waral. Toog ci place di mer, gis nga war a liggéey bi dënd sax, liggéey bu commencé dugg ci yow la. Toog ci place ku ñëw nga xuloo moom. Cat day commencé dugg, liggéey bu commencé ñëw ci yow la. Nga dem ba te si place di taxawaalu ji, wala xaalis boo jaay lekk ko ak fee bari. Wala nga dem ba yàgg place bi daanu ci doo xam lu ko daane. Loolu lépp ñàkk kaaraange la. Ak bayre buy wàññee ko ba yëg ko ak loxo bu bënn.
Jug leen.
Loolu lépp nag su fekkee ni takk nga jaaro bi, sangoo sangar juróom-ñaari fan. Place boo ubbi wala ngay jaay keccax sax ni daal na rang ba jant so ca cat lammiñ bët ak seytaane dootu la mënal dara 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 dara. Te boo si bureau laa la wax.
Waaw.
Wala seeram tàng, da ngay gis jaaro bi weex-weex bii.
Waaw.
Day ñuul kukk, day mel ni kii micro bi. Day ñuul kukk, boo dee ba sa yaram oyof da ngay gis, boo xoolaat da ngay gis day weex tàll. Gis nga jaaro bi li ci làmboo yëpp.
Waaw.
Am ko moo gën ñàkk ko am, te ñi ko am dañ koy bëri wusaat. Damay wax ne jaaro bi dama ko jox nit ñaari yoon. Déedéet.
Benn yoon rek ci dundam.
Waaw. Te bu li ci gën a doy waar mooy boo tojee.
Waaw.
Soo ma laajee li nga toj ma wax la ko, bu tojee dootoo gisati. Mën nga ko teg fii dem sa yoon, dugg salle bi sango, boo ñëwee doo fekk jaaro bi.
Ndax yàqu na, liggéey bi yàqu na.
Dafa am lu ci laxasu. Ay këyit nag moom lu ko ci gën a gaaw ci àddina.
Uti këyit nii nii nii.
Boo ko takkee jël nga dugg ci gaal gi, wutal sa passeport, dem ci dem ambassade bu la neex nga dem ñaani visa. Buñ la mayu nga ñëw tekki jaaro ba delloo la nga joxe woon.
Mais sëñ bi, buñ jógee ci ñaan yi, dañuy dikk ci cabinet bi, ndax cabinet boo xamante ni biñ ko ubbee ba léegi day jëm kanam, cabinet boo xamante ni biñ ko ubbee ba léegi ku ci dem dikk yebal ca keneen, cabinet boo xam ne biñ ko ubbee ba léegi da ngay gis ni gaam yi ñi ngi gën a yokk, liggéey bi ñi ngi mi ngi gën a ànd ak xarañteef. Mu mel ni kon naatable wuñ certitude garab yi nga xamante ni mi ngi génn ci cabinet bi. Ñu njëkkee ci bii nga xamante ni wàllum néew kàttan lay dox.
Gis nga luy dem ci biir doomu aadama.
Nañ ko xoolaat de.
Loolu risque la.
Dëgg la.
Nit ak i noppam nga jox ko garab, loolu moom amul kii, amul sëñ bi ñaan ak amul pharmacien bi, amul nangam. Doomu aadama nga jox ko dara ba ci sa soxna mu toggal la lekk.
Waaw.
Añ mu taaj ko añ, waa kër gi yëpp añ, maanaam seen biir di metti.
Waaw.
Faw moom ñu ëddi loolu la moo tax mu ko waral. Moo tax nit booy jox nit garab da nga war a gis naa gis nga sama liggéey bii moom laa gën a fonk ci àddina ginnaaw jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax damaa xam doomu aadama yi li ñuy def seen biir. Faw nga def ci taxaw seetlu ñi koy liggéey, nga taxaw leen. Ñu koy sellal. Sol yëre yu set set wecc, toog foo xamante ni poussière dafa am, ngelaw dafa am.
Waaw kay.
Ñu liggéey garab yi, man noonu lay liggéey. Ci sama tool damaa def benn spécial bâtiment boo xam loolu lay jëriñ.
Waaw kay.
Liggéey garab yi, toog maag samay xale yu koy liggéey.
Waaw.
Ñii bindi fee di bindi fee, ñii weer sunguf di weer fee, ñii def lee def lee, ba keroog garab yi kenn ku ne la nga ci bëgg la ma sant ma am ko.
Waaw kay.
Garab gi nee naa la day faj wàllum néew kàttan moom po bii. Wàllum néew kàttan.
Waaw.
Da koy faj te ndoxum góor bu fekkee ne dafa oyof wala borom am problème mu tuutànk, problème mu doom.
Waaw.
Wala ndox mi di ñëw tuuti. Bis bu jëlee sunguf bii dana taqale ko wàllum néew kàttan ci dana farmiwaat ndoxam ba mel nam melatoon. Ci Yàlla dana ko suturaal ba dootu amati wàllum néew kàttan ci wàllu addina moom.
Jeex na.
Waaw. Po bii moom hémorroïde rek lay faj.
Képp nag.
Hémorroïde rek lay faj, moo hémorroïde bi nekk ci biir, bi nekk ci biti. Jëlu nga jël ñaari pot, jëlu nga ñetti pot, bii mooy faj hémorroïde ba mu jeex tàkk.
Benn pot bi jeex na.
Jeex na. Bii mooy faj wàllum ndoxu siti.
Ndoxum siti mi.
Ballonnement.
Waaw.
Day raxas deret boole ci.
Waaw.
Ngay saw, saw mi di des. Ngay tuur ndox, saw tuur ndox mi di des.
Waaw.
Lépp da koy dindi ba mu set wecc. Ilaa yawmi din abadan moom wàllum jàngoro yooyu moom ak estomac da koy faj.
Waaw kay.
Day faj estomac ba mu jeex takk sa yaram bi. Ballonnement ak wàllum biir boo xamante ni
biir buy jooy rek.
Day jooy wala ngay dem wanag di génnee air rek. Loolu mën nañ ni hémorroïde la, bokk na ci.
Waaw.
Mais dafa am loo xamante ni dafa bokkut ak composement yi li ñu composé ci bii.
Waaw.
Ndax bii moom hémorroïde lay faj.
Waaw.
Mais comme bii day faj ballonnement, estomac ak biir buy jooy ak ngay tuur ndox muy des, lépp da koy faj moom gàtt bu tuuti mi ci garab gu neex la nag, gars yi dañu ma koy ma laaj rek.
Waaw kay.
Moom bi rek.
sunguf Sachet bi.
Waaw. Bii da nga koy naan léegi gis ko léegi.
Maanaam bii da nga koy yebal ne ko demal xeexi ñëwaat.
Da nga koy naan léegi moom gis ko léegi. Waaye bu jeexee da nga wut si waat moom.
Da ngay ngemb nit ki.
Waaw, say wax moom nay leer.
Waaw kay.
Bii du faj kattan spécial, déedéet. Da nga koy naan léegi gis ko léegi, faj sa aajo. Boo liggéey boo soxla waatee naanaan ba keroog sungu bi jeex, yaa xam nga wuti waat ko, yaa xam nga toog jàpp sa bopp.
Jeex na.
Moom na leer, waaw.
Du traitement. Na leer.
Waaw, du traitement. Traitement baa ngi nii. Bii mooy traitement bi, bii mooy traitement bi.
Waaw.
Bii naan léegi gis léegi. Bu jeexee boo neexee jënd, boo neexee nga dem xool noo def.
Mais bi nga xamante ni nag mooy ndimbalu njaboot gi, mooy favori, mooy favoru mag ñi. Bi nga xamante ni moom mooy yokk awray.
Waaw, bii nii moom nit ñi nga xam seen awra Yàlla dafa dogal mu gàtt wala mu sew. Bii laa la wax 5 jours.
Waaw.
Dana dijj, dana dëgër, ci bu ñëw doo delluwaat, te amul benn effet secondaire bu nekk ci produit bi. Ñu ko jël xam nañ ko.
La ilaha illallah.
Man waxuma la, xam nga président da ngay dégg ñu naan waa bitim réew.
Waaw.
Samay garab ñu koy jël si fii Sénégal moo ëpp ñu ko jël si bitim réew.
Waaw.
Loolu na leer.
Na leer.
Man du ma faj ku dul wér.
Waaw.
Du ma ñaanal ko am lu ma 10 jours te li ma ñaan nekkul, loolu mosuma ko def ci àddina.
Déedéet.
Retour.
Xalaatoo ko sax.
Retour moom mosuma ko am moom.
Naan li nga ma ñaanaloon.
Gis naa nag, xam nga li gën a doy waar mooy ngay wax nitu Yàlla wàlliw. Ma ñaanal la mu leer na ma nañ ñaan ñaata nit, ñaata sénégalais laa fekk ci mbedd mi.
Waaw.
Europe.
Waaw.
Dugal leen seen i kër sama kurus gi. Ñaata nit la ñuy dàq seen entreprise, ma dugal leen seen, ma dugalaat leen ca du ba du si mas a génn. Ñaata nit laa fekk ñu dem ba waaye ji sommet, loolu ñuy wax dem ba ci perte yorutoo dara.
Waaw.
Ma fexe ba delloo waat la ci nga am alal ba seen mbokk bàyyi waat la xel. Nit ñi nañu fàttaliku démb. Ca kóllëre dañ ko sàmm. Kuy wax ak man naan li ma jox nangam nangam nangam, ca ma xam li ma xam toog ci, su ma xasee ba jox garab ba nga départ comme caméra surveillance la.
Jeex na, xam naa fa nga toll de.
Même boo demee boo tegee sax garab gi naanoo ko, ma xam da nga koo teg naanoo ko. Même galaaj yi boo ko sangoo ba neex nga arrêté. Damay xam, dama lay woo téléphone ne la galaaj yi def naa ko barki démb Amérique. Ma ne ko sëñ bi sangat yi 3 fan nga ci sangoo, booba la sangaatoo si. Man damaa génnoon tukki. Dafa am loo xamante ni nit ki xam-xam day toll foo xamante ni boo joxee nit gàllaaj, da nga koy gunge.
Gunge ko.
Parce que bëggoo li nga wax yow mu dañ.
Waaw.
Moom it lim la joxoon ci wàllu alalam bëggoo mu ñàkk ko. Man noonu lay dundee.
Ndeysaan.
Moo tax damay soññaan nit ñi ci moo la joxee garab. Soo ko naanee xam naa ko, boo ko naanu xam naa ko.
Jabet bi.
Loolu na leer. Moom jabet lay faj moom. Benn boobu nga ci jël jabet kese lay faj ba nga wér. Même bii sax def nañ ci loo xamante ni maanaam tey boo koy naan, boo demee consulté ci jabet dootuñ gis dara.
Jeex na. Kon yaakaar naa li taxoon ngeen namm ko indil nañ leen ko, li taxoon it Allô Sénégal namm waxtaan ak moom. Yaakaar naa ñi nga xamante ni xamuñu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Gaydel mi xam nañu loolu, ndax bu ñu waxantee dëgg rek boroom xam-xam la, nitu Yàlla la, donn na ko, waaye tamit donn na ko fees place am dell ba fa mu bokk dañ koy ndamoo. Serigne Cheikh Bara Gaydel, dañuy jàll ci waxtaan wi ci cëppaandaw li, njëkkee ko ci gone yi nga xamante ni mën naa ne ci yoonu gaal gi lañ teg, lañ yaakaaroon tekki, dugg ci sóobu ci, ñiy des ci géej gi, ñii teer fu leen neexul, ñii teeraguñ ba léegi, ñii gisuñu leen. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Bala may wax ci ndaw ñi, damay wax li xew ci réew mi.
Réew man mii ñu ne Sénégal.
Gis naa benn communicateur toog.
Waaw.
Daañu ne ndaw ñi léegi dañoo réew, saaga lañ fi nekkee. Waaye léegi réew mu amul mag ñu yaru, no fa ndaw ñi di mam di yaru amee? Réew mu am mag ñu dul wax dëgg.
Waaw.
Chaque jour ñu toog ci écran, ay ndaw di leen seetaan, 100% ay yëpp, ñëpp di ay ndaw di leen seetaan. Ñu mën a taxaw di sol ci boppi ndaw ñi loo xamante day dafa am loo xam bala ngay mën a yare, faaw nga yaru. Bala nga mën a jàngale, faaw nga xam.
Waaw. Waaw.
Loolu day leer.
Waaw.
Mais bu ne ndaw ñi dañoo yaru, jot na nag mag ñi xoolal seen bopp, nan lañ taxawee ci taxawaayu ndaw ñi.
Dëgg la de, taxawaayu mag ñi day feeñ ca ndaw ña.
Dama ni.
Waaw.
Bu ne ndaw ñi dafay ma dañoo réew, mag ñi war nañu xool seen bopp kon ba xam ñoom nan lañ taxawee ci ndaw ñi kon ba xam.
Ndeysaan.
Boo bàyyi sa yitte jëpp, def kër gu rafet, Bàyyi sa yitte jëpp def ko ci jongo mu ñu rafet.
Waaw.
Bàyyi sa yitte def ko ci àlli àddina. Nooy talee ndaw bay xam ba xam daa réewam daa yaru. Da ngay nangoo téyel ndaw ñi moom, da ngay nangoo téyel ndaw ñi seen ndaw yi ëllëg. Ñu téyel sax mag, mais mënoo jël ndaw ñi ba noppi, mënoo jël ndaw ñi sàggane leen, ñu nekk ci mbedd yi, ñi jaar ci gaal yi di tukki, ñi ñu leen jàpp ci tëj, ñi ñu leen rey ci loo xam ci duñ lijjanti lenn. Ndaw ñi, dama ne buñ bëggee ndaw ñi réglé waat, faaw mag ñi xool nuñ def ñoom ba ñoom xoolaat seen comportement yi bopp. La fi amoon ci mag ñu njëkk ñi dafay amatul. Mag ñu njëkk ñi dañuy añee laax, bàyyi xale yi ñu lekk ceeb. Léegi nag mag ñi ma gis nii dañuy añee yàpp, bàyyi xale yi ñu lekk mbaxal, te loolu mënul ne.
Déedéet. Mais sëñ bi, ci problème mu gaal yi.
Mooy li ma wax sànq ci mbiri gaal yi.
Waaw.
Képp ku sa doom faatu, ñu ngi la koy jàll.
Ndeysaan.
Waaye dama ne réew moo xamante ni 100% sénégalais yi, xale yi dañ leen tëj. Ñi def dañuy ragal ñoom ñu def leen loolu, ñii dañuy daw génn. Loolu dafa am loo xamante ne lu jara bàyyi xel la.
Waaw.
Parce que am nañu loo xamante ni faaw nit ñi bàyyiwaat ci xel baax a baax a baax.
Baax a baax a baax.
Parce que tey jii am na ñu tëj, boo demee mun ñu laa wax lu ñu def.
Lu wér.
Yéen ñi tëj seen i doom nag ba noppi, am na ñoo xam dañuy tëj seen doom, bëgguñ seen doom yooyu génn. Am ñoo xam ne seen doom a ngi Sénégal gi, ñu tëj leen ci kaso yi ay ati ati ati, fàtte nañ ko, ñu ngi seen activité def lu leen neex. Ci xam ne seen doom yaa ngi ci kaso yi. Jur doom ni mu méttee.
Waaw.
Nga jur ko ba noppi, defoo ci moom la war ci moom, nga dem ba bis ñëw mu def la loo xamante ni doo bëgg mu jaaraat ci kër gi. Loolu mag mu ne war na ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Ci réew mii, Sénégal yi sonn nañ trop.
Oh.
Sëriñ ci wax nañ ba xar. Wax nañ ba sëñ mbaari ni teret. La sëñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sénégal gi metti na trop. Xale yi fu waay mën a jaar, da nga fa jaar.
Mais sëñ bi.
Barki dem bi ñu tojee fii cité bii ci wetu asalem.
Waaw.
Loolu moo waral guddi toll nii Ndakaaru, kenn du fi yor téléphone di wuyu di ko def nii, déedéet. Parce que ña fa nekkoon ñëpp saaroon ci biir dëkk bi, amuñ lu ñu liggéey.
Waaw.
Fañ nekkoon toj nañ ko.
Waaw.
La ca fi liñ def mooy wër ci dëkk bi, yor seeni machine, ku ñu romb sa téléphone këf ko dem sa yoon.
Oh.
Wala sa saag wala nangam nangam.
Te réew mi.
Dëkk bi li fi am metti na. Li ma gën a metti mooy dee yi fi am ba noppi, ñoom dañuy mel ni ñoom sax mu am picc fi dee rek. Doo dégg kenn wax ci wala ñu commentaire ci.
Jiñ ko force.
Fañ lañ jëm ñun, fañ lañ jëm ñun ma sones bii nii, fañ lañ jëm ak ñun ñi toppasi ñun.
Waaw, mais sëñ bi, dañ doon wax ni Ousmane Sonko ku ko laal sànku, bañ naka sax ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak moom, ku ko laal laal laalaake. Mu mel ni loolee itam dañ ko war a mën a dëggal, ñu ngi koy bëgg a gëm, ndax général Moussa Fall tëdd na feebar, Antoine Félix Diome ñi ngi naan feebar na boobu ba léegi itam gisuñu ko mu génn weddi ko. Général Moussa Fall moom confirmé nañ ni feebar na.
Gis nga ko ànd ak Yàlla.
Waaw.
Wala ko Yàlla ànd ak yow.
Waaw.
Ousmane Sonko guddiñ toll nii, ko wax Yàlla xam ne Yàlla da ko faral.
Moom Ousmane Sonko.
Gis nga ko Yàlla faral, xajoo ci benn doomu aadama.
Ndeysaan.
Yàlla bu ànd ak yow, xajoo ci àddina laa la wax. Ci Ousmane Sonko, Yàlla dafa ànd ak moom guddiñ toll nii, kum neex kum naqari, ku ànd ak moom ak ku ñàkk ànd ak moom, Yàlla da ko moom, Yàlla da ànd ak moom. Ci suñ borom kat day far.
Waaw.
Ndax kat dañoo bind ñun ñëpp, waaye doole yemut. Waaye nag boo demee ba xam ne yow mii kii ngay bëgg a jaay doole, da nga ko ëpp doole, si li nga ko jaay doole teewoo ko fenn, Yàlla nag du la ci far. Te dama ni Ousmane Sonko jurul ñi nekk ci ginnaawam.
Waaw.
Di am dara lu ñu tiit.
Ñi nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko jarul ñuy tiit.
Fekkee réew mi am na ñu ko yor.
Waaw.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar, réew mi ci loxoom lay mujj. Ku jëflanteeg moom na nga jëflante moom lu rafet.
Mais Ousmane Sonko, ñu bëri ñi ngi xalaat ni suba.
Dama ni ku jëflanteeg moom na nga jëflanteeg moom lu rafet.
Lu Ousmane Sonko.
Président Macky Sall maa ko fal fee de.
Waaw.
Ca Touba.
Waaw.
Président Macky Sall.
Waaw.
Bu ñu dee campagne ba dëpp. Bool cere ba ma ko joxoon. Daaru Tanzil.
Waaw.
Wax la ma koy wax. Na ko fàttaliku. Adama Barrow bii wax takkusaan.
Waaw.
Ci tawfeex. La ko basanga ca buntu kër ba yónni sama taalibe yi ñuy wuti kaas, man leen bu leen indi kaasu weer, indi leen kaasu ACT. Def ca lañ cay def mu dem falu.
Waaw.
Waaye dama ne Sonko mii ku jëflante ak moom na jëflante ak moom na rafet.
Mais Ousmane Sonko Dafa ko moom, waaye Ousmane Sonko ñi naan.
wax ju egg dafa ko moom. Mën nañoo fekk nit ca kaso ba, mën nañoo fekk nit ca kaso ba yóbbu ko ci palais, loolu mën naa nekk.
Kon Ousmane Sonko mënees na koo jàpp suba.
Mais dama ne nit mën nañoo fekk nit, gis nga population mooy loolu, mooy doole.
Waaw.
Gis nga sën yii di dem nii, ñi ñu leen tëj, ñi jaar ci géej gi dem.
Waaw.
Am na ñu arrangé de. Waaye damay wax sën yi ni leen.
Waaw.
Képp ku ci bëgg a tukki.
Waaw.
Na nga toog xaar ba wate ba pare.
Ba votel Sonko ba Waaw.
Yaa xam ngay jaar ci gaal gi. Yaa xam ngay jaar ci meex meeg géej gi nangam nangam, yow daal bala ngay génn réew mi. Xaaral ba yor sa carte toog wate li nga bëgg a wate ba noppi, ba faj sa naqar ci réew mi ba noppi. Ndax yéen ñëpp bu ngeen demee.
Waaw.
Liñ doon xeex ay at.
Jàpp naan dana garaaw de.
Laa ilaaha.
Moom dana yéeme de.
Dana yéeme.
Waaw.
Mais le 15 bi.
Man nag damay faral man nag dama lay wax.
Waaw.
Man su ma amee ko may àndal.
Waaw.
Ci réew mi ñu nekk.
Ci réew mi ñu ne.
Président Macky Sall laay àndal.
Ah.
Damay wax rek.
Ah.
Man damay wax de.
Waaw.
Su ma amee ko may àndal.
Waaw.
Président lay àndal. Ma su Ousmane Sonko mosuma koo gis ci àddina.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Mais nit bu ñu koy néewal doole, da ngay xam kii dañ koy néewal doole.
Dëgg la.
Ñun ay kilifa diine lañ.
Dëgg la.
Bokk dara Sëriñ Tuubaa. Yërmande rek moo war a daw suñ benn suñ dara ji. Daree àddina nag, bu la Yàlla defee xale ba noppi, jiital la, am lu mu teg ci yow.
Ndeysaan.
Ba doo faale yëfi kenn.
Waaw.
Lijjanti woo kenn.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni wax dëgg bu la Yàlla am na nu la Yàlla di melal.
Waaw.
Wax dëgg rek la war.
Wallaahi.
Leneen du la war.
Wallaahi.
Man kenn du ma waxloo ngir ab dërëm. Suñ Sidi Moxtaar bàyyi na ma lépp.
Ndeysaan.
Bàyyi na ma baatin, bàyyi na ma saahir, bàyyi na ma lu ma suturloo ba nit du jaar ci kenn di ma yeb.
Sëñ bi, Juan Branco, avocat Ousmane Sonko bi, ñu bëri génn nañ ne liñ ko téye ngir mu bañ a dugg Sénégal bettu leen, waaye ba mu toogee fee mel na ni sax nguur gi réccu na li tax mu teree koo dugg ci réew mi, ndax xañ na leen lu baree baree bari. Am na for naa sax ci wéw bay ñu ni Macky Sall bu demee ba dellu ginnaaw ci troisième mandat bi, Juan Branco daf cee jouer rôle bu am solo. Jamono ji nag gouvernement wu France ñoo koy néewal doole, ndax porté nañ ko plainte, jàpp ni dafay yàq seen crédibilité ñoom waa France.
Li Problème mooy loolu du mujj fenn.
Juan Branco digganteem ak France ak Sénégal.
Loolu du mujj fenn, loolu du mujj ay, loolu ay remee la rek, du mujj fenn. Xam nga Sénégal gii.
Waaw.
Man dafa am lu ma ci jaaxal tuuti.
Mooy?
Mooy dañuy gis ay magi jëmm dañuy taxaw di sos.
Ah.
Te li ñu sos amut.
Waaw. La ilaha illallah.
Yow.
Waaw.
Assane Diouf nekku États-Unis.
Dëgg la. Waaw.
Ñoo waa États-Unis leen kooku ab terroriste la.
Waaw.
Gars yi yoon andi.
Waaw.
Est-ce que terroriste la?
Déedéet. Déedéet.
Jàpp ñu fekkuñu ay imam seeni biir kër.
Waaw.
Giñ leen loolu.
Ndeysaan.
Ba tey ñu wuy ji ba sàq ak yeneen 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 yu kenn mënut a wax.
Imaam Alioune Badara Ndao.
Moo tax fii Sénégal gii, ku yebu jugaat sa bopp. Ku yebu xam sa bopp. Ku yebu xam fa ngay teg sa tànk. Ci muslu ci Yàlla. Te gàttal tànk, gàttal làmmiñ Sénégal gii. Te kuy ab sëriñ nag. Kuy sëriñ.
Warteef la nga génn de.
Kuy sëriñ.
Waaw.
Waxuma nga génn de, kuy sëriñ.
Waaw.
Na nga aar sa bopp. Boo amee sa taalib ñu lay man di taxawal sa buntu kër si 24 heures sur 24.
Waaw.
Te ngay aar sa bopp.
Waaw.
Da ko jar nag.
Jot na.
Fa la yem.
Mais sëñ bi, fi ma bëgg ñu daane rek muy Adji Sarr mi nga xamante ni coow li moom la, mook Sonko moo ŋànk ba mu dagg, ñu ni ko Sonko yeggul sa kaw, waaye ka xaar xaar ñu ndàmpaay la 20 million.
Kooku fukki yoon laaj nga ma sa émission, man du ma ci wax.
Moom Adji Sarr.
Barke Seex Sidi Maxtaar du ma ci wax. Laaj nga ma fukki yoon ak juróom. Bàyyi maa laaj kooku sama saal bi ngir Yàlla.
Adji Sarr.
Bàyyi maa laaj kooku sama saal bi.
Sëñ bi, Adji Sarr damaa neex moo tax.
Bàyyi yooyu. Bu la neexee nga dem takki ko.
De damaa bëgg ñu wax ci.
Bu la Yàlla du ma ci wax. Barke Seex Sidi Maxtaar Mbàkke du ma ci wax.
Doo wax ci Adji Sarr benn yoon.
Parce que daa am loo xamante ne du ma ci wax. Ndax damay bañ man ginnaaw maam réew mi fi mu doon nii ko tudd turam.
Waaw.
Mu pelante la.
Waaw.
Man du ma ci wax.
Da nga ragal Adji Sarr plainte la.
Waaw, dama ko ragal, du ma ci wax. Barke Sëñ Tuubaa du ma ci wax. Bu dee man rek.
Waaw.
Moom du dem ni sëñ Bara wax lii.
Xam naa ni ndeysaan doo fàtte mukk ñaanal wala sax wax ci jëmm ji nga xamante ni yéen ñaar benn ngeen, muy Cheikh Bara mi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi dégg nouvelles yi di génn benn ak benn. Lan ngay tàggatoowee ci jëmm ju tedd jooju nga xamante ni yàqamte nañ koo gisaat fii ci suñu kanam?
Moom suñu rakk la, suñu lépp la. Te wax naa léppam sama waajuru jigéen la.
Ndeysaan, moom Cheikh Bara Ndiaye.
Ndax dafa am loo xamante ne soo amee ci askan da ngay xam ne kii am na fu mu leen teg. Cheikh Bara Ndiaye surtout Sëñ Daaru Asan Ndiaye la. Sëñ Daaru Asan Ndiaye addina bépp xam nañ ko. Bu ko neexoon du génn foofa ca du tee muy Cheikh Bara Ndiaye nekk kilifa di borom xam-xam. Waaye bu jëlee lépp jox ko Cheikh Sidi Mokhtar, jël léppam jox ko taw Sëñ Sidi Mokhtar muy soxna May, nga xam ni doom ji mu njëkk am Cheikh Sidi Mokhtar bu tuddee.
Ndeysaan.
Mu teg ci keneen mu tuddee ko sama yaay. Teg ci keneen mu tuddee ko waajuru Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Kooku desalul kenn lenn ci waa ko Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke.
Déedéet.
Nañ ci jug wax ci mu génne fam ne. Te moom it bu génnee mu xam ni Sénégal gii da nga leen di xeexal, waaye day na waar de.
Day na waar de.
Waaw, teewu leen tabaski. Teewu leen a gundaandaat.
Waaw.
Teewu leen def dara. Loolu nag bés bu jotee, da ngay xam sa bopp ak ñi ngay waxal ñan la ak ñi ngay défendre ban saar doomu aadama ngay défendre.
Waaw. Wallaahi.
Jërëjëf.
Ndeysaan, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, yàqamti woon ngeen ko, waaye Xam naa ni lu ngeen ko namm benn, namm na leen ko ñaar. Nekkoon ci tool yi di liggéey, di bay, di jàngale. Waaye nag ñu fàttali leen rek ni daara ji nga xamante ni jëmm ji di Cheikh Bara Gaydel mi ngi koy defar, mi ngi koy waaj, dinañ ko ubbi, inauguré ko buñ tam xaritee ba mu am 3 fan. Ñu ngi ci woo sénégalais yëpp, donte ka laajul kenn dërëm, ndax pare na, dërëmu kenn demu ci. Ci ndombay milliardaires yi muy wax, nit ki balaa nga koo def milliardaire, fexeel def sa bopp milliardaire. Nit ki balaa nga koo def mu am ay këyit, fexeel say këyit pare. Ndeysaan, moo tax boo ko xoolee xam ni jëmm ju tedd ngi, jëmm ju yiw a ngi, waaye jëmm joo xamante ni ku gëm li muy def la, xam li muy def la. Fa la ñuy jaar jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.